Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ànd ak yéen ci waajtaayu màggaluk Darou Mouhty gi, li ko dale ci benn fanu Shahbaan, di benn fanu baraxlu, ba ca màggal ga. Bis bu set nu indi ay bayit yoo xamante ni Sëriñ Moussa Ka moo ko def ci borom Darou Mouhty, ñu tudde ko waxi Sëriñ Moussa Ka ci borom Darou Mouhty. Fi nuy doore nag mooy fi nu Sëriñ Moussa Ka di xamale ni borom Darou Mouhty deme ak Sëriñ Touba, wala ni mu bokkee ak Sëriñ Touba. Sëriñ Moussa Ka dafa wax ni: déglul ma wax la tey fa sun maam Ceerno, jàmbaar ju réy ja Jaara jaar ba rawnu. Yàlla ko jagleel ca xasal mook Bamba, ñu bokk seen mbir ca Xadim fab yen ba. Yàllaa ko jagleel ca asal mook Bamba, ñu bokk seen mbir ca Xadim fab yen ba. Yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, murit yi bañ laa wax bàllee la génnoon. Moom lañ duyal ndabam mu bokk ak Bamba, seex yépp dañ daa tàng naan ba nit ba. Moo jëkk a sukk, mujj a jóg ci baatin, kun fa yàkkoonoo ko dugal moo leen gën. Sëriñ Moussa Ka kon ma ngay wax ni kere bi sunu borom bindee ruu yi te bindagul jëmm yi, mu yow ma alastu, nee na keroog la Sëriñ Touba tànn borom Darou Mouhty. Wax na ni itam ndabul Sëriñ Touba, borom Darou Mouhty moo ko bokk ak moom. Sëriñ Touba mooy ndab li. Ndab nag nee nag borom Darou Mouhty moo njëkk a sukk, mujj a jóg. Ndab nag ku la ca jiitu nga fekk ko ca, bàyyiwaat ko ca, defe naa ni mënee su ko ëppale ca ndab la. Kon loolu moom la Sëriñ Moussa Ka doon junju ci bayit yooyu ci diggante Sëriñ Touba ak borom Darou Mouhty.